أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم، نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen indi seen naafileeg tey jii mu di guddig fukkeel gi ak ñaar, di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Qurratul Ayni. Naafile gi tey nag 10 rakka la. Rakka bu ca ne nga jàng ca Faatiya benn yoon ak xul huwallahu ba saar wa jeex juróom benn yoon. Sëriñ bi wax na loolu ku ko def dees na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, te dees na ko boole ca dëkkandoo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ne ku jàng Tawreet ak Injiil ak Zabuur ak Furqaan, te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, doonte toll na ne du ci géej yi, te dees na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 70 at. Mel na ne it ku goreel 1000 jaam, te bu bis penc baa dees na ko ràmmloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.